Man dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Écoute sur
Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko ndax fu ma toll di génneel sama waaja.
Ay ci jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine Pouye, tabaarkàlla. Xaw ma clim bi kan moo ko mën a fay, mais bu nu ko mënee fayal rek mu gën. Daf may fàttali ba ni xale nekk Yëmbal di jàngi école CM Momar Marème Diop. Am na foo xam ni fan ñu léegi foofu la hôpital bi nekk. Bu ñu yoraan suñu sac ba yegg si foofu, da ngay teg sa sac, daal di koy ubbi, daal di génne piluweer bi ci nekk, sol ko pour mën a traverser France, parce que foofu France lañ ko wooyee. Am na ay tool yu mag, espace bu mag dafa afoon, waaye France nga may fàttali nii ci Yàlla. Loolu temps xale la. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi nuyu waa Yëmbal bu baax a baax a baax, gën a jàpp confiance. Nañu ma xaar 2024 incha Allah, dinañu kontaan ci seen doom ji Mamadou Mohamed Ndiaye. Maa ngi lay siyaar. Li may wax nag soxla ma ci seede. Yow it passe partout, maa ngi lay siyaar, di siyaar internautes yi ak auditeurs yi. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci RFM 94.0. Ndiaye sama waa ji.
Maa ngi lay delloo siyaar Ababacar, baa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Jaajëf. Am na solo. Ndiaye bu indee maanu sama xol ni muy seddee. Passe, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama Non.
adjoint maire Pire bi. Ma ne ko adjoint maire Pire bi.
Dir cap, dir cap.
Ah, directeur campagne moom amatul moom.
Directeur de cabinet.
Ah, directeur, ah Pire ay maire da am loolu.
Ay waaw.
Maire dafa am loolu.
Ah Ndiaye.
Lan ci?
Directeur cabinet maire du ko am.
Ah, day am kay.
Ah.
Waaw.
Ah, yaa dir cap bi.
Waaw.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin, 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 amiin.
Man de adjoint maire yi ma nekk dafa bari. Ah waaw. Kolda, Yëmbal, ñaari maire yi maay seen adjoint.
Boo xam ne maa
Guédiawaye maay adjoint bi, Pire adjoint laa fa. Ndakaaru gii ci Bart mi ad xam nga damay sonn, du ma amati jot. Xam naa ni ba ci Point E Pa la Samb jàpp naa daal Medina, yaakaar naa ni kan la, est-ce que du Bamba? Ba Bamba la eh Ablaye Diop nee na ma Bamba ba jàmm la. Ay ci Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Lions yi am nañ ndam, amati nañ sax laay wax ndam. Yàlla na leen jikk.
Amiin.
Waaw, Yàlla nañu fi indi coupe bi.
Amiin, amiin. Ah, ña nga ca yoon wa de.
Waaw, noonu baax na.
Xel de mën na cee njort, mën na cee rafet. Man démb bi ma gisee Sadio Mané, sama yaram dafa daw.
Wallaahi mooy jàmbaar. Ndiaye, occasion de but yi, occasion yi am yi garaaw yëpp, ay loxoom a ngi ci, ay kiiwam a ngi ci, ay tànkam a ngi ci. Dóor na bal mu dal ca poto ba. Paas na, créé na, daanu na, def choc, jugaat taxaw, dóor bal bi mu dugg, mu soog a génn. Wallaahi kii mooy gaynde dëgg dëgg gaynde.
Mais gisoo bi mu daanoo sax si gën a xool bal bi ndax dugg na duggul, mu soog a tëddaat. Mais nag dinaa la wax benn affaire de, bu dee rayante dëgg la ñuy wax, ñoom ñëpp a ko def démb. Bu dee rayante la ñuy wax ci match bi, maanaam dem ba jeex. Li ñu wan, man gisuma ci kenn ku yox yoxi.
Dëgg la de.
Gisuma ci kenn ku yox yoxi. En tout cas daal, nii ñu ko jàppoo moom, buñ teggiwul seen tànk, ñu jàppoo ko ni ñu ko jàppoo, mooy nekk seen ginnaaw.
Dëgg la.
Ah, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek.
Amiin.
Ma ne ko Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. En tout cas démb de def na sacrifice bu rëy.
Non, ak ay jàmbaar.
Dem ci loo xam ne lu ne mënoon la caa fekk.
Wallaahi wallaahi, man Sadio bi Club daanu.
Exemple la. Exemple la.
Sama fit wi li ci génn.
Exemple la. Xam nga fooy xamee ne mbëkkante bi metti na, da ngay xool ka mbëkkanteel.
Munu taxaw.
Waa ji ba mu jugee xàmmeewul.
Munu taxaw. Laa ilaaha.
Billaahi, nga moo la xamal ne mbëkkante ba metti na.
Munu taxaw de.
Ay, Yàlla baax na, Yàlla sutura rek la.
Yàlla
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura.
Yàlla baax na.
Ma nuyu sama partenaire yi ñuy gunge ci xalaas.
Ayca.
Ay ca mu di Optique Vision Plus Sénégal, di ànd ak ñun ci xalaas. Sénégal gi yépp di leen gërëm ci seen taxawaay bu am njëriñ ci réew mi. Li tax moo di li jaaxaloon réew mi ci wàllu lunette, indi leen i jafe-jafe. Ku ñu ci bindaloon ordonnance lunette, da ngay njëkk a jaaxle ci sa tiroir nga koy dugal, boo waxee nga ne jamono neexul wala lunette dafa cher. Loolu Optique Vision Plus Sénégal moo ko fi génnee, moo ko fi jële, ndax ay lunettes yu baax te garantie, moo xam ay lunettes médicales la wala beneen genre lunette yi ñoom abaa di takk jaay taar yeeg yooyu. Ga.
Marque yi gën te garantie wóor teg ci Optique Vision Plus Sénégal ñoo ko fi indi ba pare nag di ko jaay ak ay njëg yu oyof, prix social la ñuy demee. Événement bu am ñu ànd ci ak sénégalais yi di indi prix promotion. Ñi ngi woon ci rentrée des classes yi, ñi ngi woon ci promo fin d'année, léegi ñi ngi ci promo CAN 2021. Optique Vision Plus Sénégal, seeni boutique, benn bi ci Presse 2 la nekk, dend ak hypermarché Exclusive. Am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk fële ca Mbour. Am na it beneen boutique boo xam ne Touba la ñu ko ubbi ngir gën a ba jege askan yi fépp fu ñu nekk rek. Lu ñu soxla ci lunette, soxla ko ci accessoire lunette wala ay conseil jëm ci wàllu lunette, bu ñu demee seen xol dina sedd. Seen numéro téléphone 33 821 54 57. Optique Vision Plus Sénégal, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38.
Am na solo, bokk na ci suñu ay partenaires, donc ubbil nañ leen suñu ay buntu. Yéen ñi nga xam ni da ngeen di jaay bëgg mu jar wala ngeen wane loo xam ni bëgg ngeen mu feeñ, xalaas a ngi noonu, émission bi réew mi bëgg.
Ndiaye.
Waaw.
Am na lu ma bëgg mu feeñ de.
Ayca.
Lan la?
Ndiaye, réew mi.
Indi ko fii, loo bëgg mu feeñ rek indi ko fii.
Xam nga VAR daf fee am te du fi jógee.
Dëgg la de, lu fi waay wax na nekk lu la wóor de.
Daa am ku toogoon fii ne Sénégal su gañewul 3-0.
Yow da ngaa bëgg wax yu sew.
Ndiaye, dina tabalaa.
yéen xaara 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 xaara, sénégalais yu mel nii yóbbuwuñu équipe bi ci kanam, dañuy arrière équipe bi.
Merci beaucoup.
Doo gis sa doomu réew, doomu réew mi jël xaalisam yóbbu ko ci kii seet, mu seetal ko, digal ko ay sarax mu saraxe, kooku wax ko ni ko Sénégal dina dóor 3 jëm kaw wala 4. Confiance laa am ak yéene. Toog sama oto. Kenn fayu ma, kenn neexal man. Li may perte ci équipe bi, li ma jaay ci équipe bi, Njaay, kenn mënu ma ko fay.
Loolu wér.
Mais équipe bi laa bëgg. Wax nañ ma sarax, génne naa ko, am naa confiance. Njaay, rouge, ñi xam nawetaan ñëpp xam nañu day annulé but. Ñaari rouge ñu annulé samay ñaari. Ablaye Diop waxal, wallaahi Ablaye Diop naa ñaan 2000 léegi moo ko amee yow laa koy jox. Ma maa ngi koy ñaan léegi ci antenne bi, ku yor 2000 am sama numéro, envoyé ma ko, Ablaye Diop mi laa koy may.
Aba, kañ ngay dabalaa?
Yaa may dégg?
Ñi xamul football rek ñoo yàq football. Bu ci wax ak ñoom.
Bi ma sama doom laajee Bi ma sama doom laajee ci oto bi ne ma foo toll ci sa dabala bi, laa ne hee, Sénégal rek may jaxase ak sama famille.
Aba, kañ ngay dabalaa?
Nañ dem ci xalaas bi. Xalaas bi njëkk lu mu wax de, balaa may waxati dinaa ko sedde.
Di nga ko xoolaat de.
Ñiy juum ndeke comme li may daj lañ daj démb, li ma daj. Kon ci seet nii di juum li démb de, ku ne envoyé waat na ma sama vidéo bi, ku ne damaa teel a tëdd démb, damaa teel a tëdd.
Teel a wax ci mbooloo baaxul.
Nañ dem.
Ndiaye.
Oui.
Ndiaye, démb dafa am benn femme bu fi ñëwoon di seet benn doomam bu ñuy wax Maam Jaara Gueye.
Waaw, te mu naan décembre bële la ko gëj a dégg.
Waaw.
Waaw.
Ba ngaa dégg dëgg, Ndiaye. Maam Jaara mi ngi ci lu ko neex de.
Ëpp naa wax.
Maa la wax lii.
Vendredi jàmm.
Maam Jaara ci ay tànkam de.
Ah, xam nga baan bu toogee fii ne ñi ci réer 90% yi.
19.
99% yi. Hey, monsieur le maire.
Visionnaire la.
Ndiaye, am na fu Maam Jaara jot a jaar.
Waaw.
Ca Mali.
Ay waay, déet waay, seet ci tur yi neen am na fu booy bi jot a jaar. Fu mu jaar?
Jaja.
Mali.
Waaw, Jaja, merci beaucoup.
Waa Jaja, waaw. Jaar na ca Mali.
Menn mi.
Menn mi.
Lu fa Ay ca.
Déglu lu ko fa yóbboon.
Xalaat boobu nga def tey muy Maam Jaara Gueye. Maam Jaara Gueye boobu ñuy wax noonu réerul ay mbokkam de, mu ngi ci sago boppam. Nekkoon na fii Mali. Bi ñu tabaskee ba ci àjjuma bu njëkk bi ci la ñibbiwaat. Mi ngi Sénégal boobu, mi ngi woon fii Mali, nekkoon na fii Mali ak benn faram boo xamante koo xamante ni moo ko fi indi woon, moo ko doon doxaan fii, muy biloon ko restaurant. Xam naa ko bu baax, Maam Jaara Gueye la, mi ngi dëkk Laañaar, fii la nekkoon. Bi ñu tabaskee ba ci àjjuma ji ci la ramas bagage yëpp delluwaat Sénégal. Maam Jaara Gueye dëkk Laañaar, Mali bii la nekkoon ba ci tabaski bi fii la tabaskee. Bi ñu tabaskee ba ci àjjuma ju njëkk ji, parce que dañoo tabaski am 3 jours, xam nga 2 jours, àjjuma jot. Àjjuma boobu nag ci la waa ji dem juma, moom mu jël bagage yëpp dem yoonam. Maam Jaara boobu mi ngi ci li ko neex, mi ngi Dakar. Dafa am ku koy biloon fii place ni woon da koy takk, mais dafa xëy benn jour rek ni daal di ramas bagage yëpp. Jour àjjuma bi waa ji demee dem juma ja, ci lay bagage yi ci katakata dem. Kooku moom entrepreneur la, kooku moo ko tijjiloon fii restaurant ni da koy takk, mais bi muy dem nag daf ko trahir quoi, daf ko bi restaurant bi finance xaalis bu bëri. Waaw, mu nekk ci moom, mu xëy suba rek mu tëj place bi, ni place bi doxul, mu jël bagage yóbbu këram. Jour tabaski biñ tabaskee ba ci àjjuma bi mu dem juma di julli ji, bi mu ñëwee fekk fa femme bi. Noonu la demee. Femme bi kay xam naa ko.
Du yaa dégg de, Ndiaye.
Jaja def loolu.
Jaja.
Léegi ana yaay ji moom, yëg na xibaar bi?
Waaw, yaay ji woowu parce que maa ngi ko doon woo ci numéro bi ma joxoon démb, mais jotuma ko.
Bi may dugg léegi léegi la am ku may woo ne ma moom ma doon woo ci beneen numéro. Boo fekk maa ngi dugg.
Sénégalais yi ñu ne.
Waaw.
Dimbali ma rek nga écho kii nii, ma wax li sénégalais yi wax parce que li Xalaas Express la.
Li ñu wax.
Sénégalais yi ñu ne ñoom amuñu problème ci élection locale yi Passé, waaw.
passé.
Yi élection locale yi di ñëw la problème nar a am. Waaw. Ñoom Mamadou Mansour Diop bi Zik FM.
Waaw.
Ñoom Mamadou Mohamed Ndiaye ñu ne ñoom ay candidat la yu nekk par dëgg la.
Daa xaw a jaar nag de.
Ay candidat bañkat ngay gis noonu.
Candidat surprise ak
Ay candidat bañkat. Mamadou Mansour Diop rek ci candidat.
Ki nekk sama.
Dama ni askan wi xool leen ki leen ni jëriñ. Mamadou Mohamed Ndiaye ñëw taxaw fee naan ci L'Obs laa ko gisee. L'Obs ne Mamadou Mohamed Ndiaye da ngeen ñuy nax, bàyyi leen ñu waay.
Dama gis barki démb bu Njaay, dama gis.
Yàlla ñu Yàlla suturaal ba réew mi déggaguma fi maire bu dër.
Lan am na candidat. Abdoulaye Dieye Thiès.
Maire bu dër. Maire bu dër, non, maire bu dër laa.
Ah ok, Abdoulaye Dieye.
Xaw ma la kii de maire bu dër.
Abdoulaye Dieye bi ma gisee mu ne ma ne ah man de bii di ñëw damay déposer sama candidature.
Waaye ci lu bii di ñëw nii, ci lañ nar a gisee maire yu ñaaw. Local yii ci lañuy fal nañu maire yu ñaaw, du ma tudd tur nag waaye. Décentralisé duñ ko dégg fenn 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 fenn.
Kii nga ni kii.
Taxaw ci taxaw, ah déet, taxaw ci Maam Jaara nag. Abaa tamit nag. Xam nga Abaa fii da nga fiy toog chaque jour Njaay. Nit ñëw fii ne la sama doom Réer na, fekk na yoo yaay ñaaray am.
dafa réer.
Ma ngi ci lu ko neex wala mi ngi ci kaso bi wala dee na.
Effectivement leen de xam naa ko. Fu mu mën di nekk, munu faa noppalu tant que noppalu ndeyam ji.
Ah.
Xam nga yow yaayam ñoo ko gisandoo bi mu taxawee fii. Waxtu wi mu fi taxawee, anam yi mu fu ñëwee, la mu sol sax taru koo seetlu. Taxaw ci buntu rajo boo xam ne wóor la sax ndax ña ngay seet di nga leen gis am déet. Gis leen te di guddi du nelaw. Xel mi du jóg ci doom ji. Yow nga bàyyi sa yaay ci jaaxle googu.
Du am jàmm de.
Bàyyi sa yaay ci fitna jooju.
Du am jàmm de.
Ak loo mën a wuti ci këru àdduna, boo ko amee doo ko muurloo. Lu mu mën a nekk, na ko ba te ñëw defal dalal xelu ndeyam ji.
Très important.
Après nag wutug ñaanam lu muy wuti soog ko wuti.
Waaw, di nee na Maam Jaara ak Ndakaaru gi.
Fii.
Fu mu mën di nekk daal na dem ci yaayam rek.
Mi ngi nekk ci ma wutal numéro am parce que ki ko fa yóbboon moom xam na ko, moo ko yóbboon Mali, tëjul ko fa restaurant ba doon ba bëggoon koo takk far Maam Jaja dóor ko ñëwaat Sénégal.
Lu mu ci mën di def rek na dem ci yaayam.
En tout cas daal arrière. Lu ñaaw la nekkoon sa kanam yëpp nga fexe mu nekk sa ginnaaw.
Xëy na sax boo demee xelu xale ko jàpp, parce que man yenn yi bu ko jigéen mënee def yaayam.
Moom na arrière rek.
Bala may gëm ne du xelu xale, yow mi ko def nga ne ma du xelu xale, maa ko tey.
Te nag wallaay Njaay, boo ko woowoon tey jii mu ñëw toog, boo ko laajee di tax muy sonn nag noonu di dang dangi dang, bu la ko waxee nga bàyyi àdduna. Yaay ji rek a tax xam naa. Mais na demaat ci yaayam rek.
Yaakaaruma.
Waaw, mais na demaat ankay, bari na xale yoo xam ni wallaahi. Mais na demaat ci
Parce que bu doon yaayam la abaatam bu demee ba Mali ba fay liggéey dina ko woo xamal ko ne ko maa ngi liggéey, maa ngi ci jàmm.
Surprise, xale yi dañoo bëgg surprise.
Ah.
Lijjanti ay millions indil.
Ñaata jigéen ñoo fi nekk ci leen neex yow kii.
Danaa def tuuti sauce espagnole.
Waaw.
Mais gis nga xeetu sport boobu ñu dóore woon Bombardier mu daanu. Bu koy taabi telewu lutteur yi Sénégal yi, mbër dana ca dee.
Mënuma cee wax MMA gi.
Waaw.
Ma ne mënuma cee wax.
Mais nañu ko tere. Nit booy def da ngay dem ci loo xam.
Ah, est-ce que état mën na leen tere ñoom États-Unis?
Dem lan?
Dem États-Unis.
Ay déet, xanaa du ñuy doomi réew mi? Xanaa koy def kay nga toog foofa defee ko fa. Mais am na loo xamante ne ji dañuy seetaan ba musiba am ci ñu naan suñu yëgoon.
C'est que ñi la Njaay ay maîtres arts martiaux lañ.
Mais loolu
Da ngay gis ay maîtres arts martiaux ñoo xam ni dañoo gagné ay concours arts martiaux, gagné ko, gagné ko, gagné ko ba tàyyi dugg ci xeex boobu nga xam ni sa waay liñ ci dañoo xam fii rey nit.
Xam nga ne Sénégal moom kenn gam-gam lewul ne mën nañoo fecc fecc fii, mais lu tax mënuñoo fecc samba bu Brésil? Parce que moomuñu ko, sport boobu moomuñu ko. Nañ dem suñ làmb ji jéem koo développé.
Lan la da nga cee gisaat keneen kuñ ci kiiwaat?
Bon waaw, loolu la bëgguma personnaliser, mais gis naa mbër meneen mbër muñ ci toroxal.
Ah, li fii nga fi toog ne xaw ma lan ba balaa ñu koo bàyyi dafa am Kenn ku ci dee, loolu loolate la woon.
ku ci dee. Xëy leen bi.
Xëy leen di balaa ñu koy bàyyi daa am ku ci dee, waaye loolu tamit balaa ñu koy bàyyi am ku ci ñàkk, loolu noonu dafa metti de.
Non, nañu ciy wax.
Su ma juumul, dégg naa ministère des sports moom da koo tere ñu pratiquer ko Sénégal.
Fii ah.
Waaw.
Waaw, Sénégal waaw.
Waaw, dañ ko fee tere.
Yenn saa yi nga gis sa frère, sa doomu réew, ñu jàpp ko fay duma ko duma yoo xam ne.
Waaye yow. Du lépp
Ah waaw, mais Ndiaye nag am na loo xam ne dañ koy tey Sénégal, nga gis ko dagg fii baas dem bitim réew def.
Waaw, boo ko fa xasee ba def nga toog fa.
Ba bari na ci de.
Boo fa dee ñu suul la fa.
Kii dina sama xel mii, kii bëgg na wax yu sew. Ñu dem ci classe bi ci topp nga ni la femme bandi.
Ndiaye Ndiaye, ndaw su triant ngi nii, femme bu triant ñi jaay vente en ligne. Ay or ak borom bijoutier yi. Ndaw si woote commandé ci benn bijouterie ay or valeur 100 000. Nee na ko livreur bi indi rond-point Liberté 6. Livreur bi ñëw ba rond-point 6. Ndiaye.
Waaw.
Ci am Ndiaye indi jóob gi rek, maa ngi lay yónnee, yónnee wu ma la. Ndaw si dóor na jaaro or yi fraction de seconde, nee na tër. Waaw, déglu livreur bi.
Maire bu ma triandé jaaro or yi dafa commandé woon ay jaaro or, ñu livré ko ko. Léegi mu ne doy yónnee xaalis bi quoi. Xam nga léegi mu waroon transféré 100 000, mu transféré 92 francs. Léegi daa bëggoon waa ji bu gisee transfert Wave rek ne xaalis bi ñëw na. Pour fekkee da ngaa jàpp quoi, bu ñu la yónnee message nga gis message Wave rek da nga naan c'est pas grave, ñëw na quoi, mu dem. Léegi nag bu affaire bi ñëwee, waa ji vérifié ne 100 000 yi ñëwul quoi. Léegi ma ne ndaw si yónnee woo xaalis bi, xaalis bi demul. Mu ne xaaral mu yónnee waat. Mu nekk ci portable, xam nga rek ku nar a def yëfu trian, nekk ci portable bi di bës di manipuler, di bës di manipuler. Xam nga ma si ma ne ko man awma jot, damay liggéey. Léegi mu ne ma léegi naa ko jox sama numéro man mu transféré ma. Ma joxaat ko sama numéro, mu nekkaat ci di kurtu kurtu di kurtu kurtu parce que yàgg ne ma Wave am dafa plafonné xaw ma. Léegi nañ dugg ci benn Wave fi ñu taxawoon, amoon na benn Wave. Man li muy wax yëpp maa ngi taxaw ak moom, nanguwuma ko, nanguwuma bouger mètre. Léegi nag ba demee ba loolu am, mu ne nañ dugg ci boutique Wave bi mu retiré. Ma ne ko léegi comme da ngay retiré, jox ma ma téye pochette bi quoi, pochette or bi. Nekk nag rocci woon na jaaru or yi ba may woo gaa mi di ko laaj ma xam xaalis bi ñëw na. Ins boobu la rocci jaaro yi te yëguma ko te maa ngi taxaw. Buñ ne nañ dugg ci boutique bi retiré, le temps que may gaare sama moto sur le moto sax une minute ba may gaare ak ba may gestu di ko xool, mu ne mes dem yoonam ci rond point Liberté 6. Waaw, te jigéen la, mu ngi boot doomam, ndaw su gàtt la nii. Waaw, boot doomam te ñuul. Vente en ligne la quoi, moo ko commandé ñaari jaaro or muy 100 000 francs. Léegi mu ne nañ ko indil rond-point Liberté 6. Man dem naa ba xam ne kii trian la. Léegi nag nanguwuma ko bouger mètre. Léegi la temps que may woo gaan bi, ma ne gaan bi ndaw si daal wóoluwuma ko quoi, ma ne naa bouger tuuti bañ mu dégg li may wax. Le temps que nag ba may bouger tuuti, même pas 2 mètres, ndeke nag si la ubbi nànk boîte bi, sotti affaire yi ci saak bi, tëjaat, mel na ku ko téye noonu. Mais nag tant que joxul xaalis bi waroo ko woon, waruma ko woon jox bijou yi. Loolu moo tax ma taxaw ko nag di ko déglu quoi, noonu la dem.
Xalaas. Ma nga noonu de.
Ay na de.
Waaw, rocc na jaaro yi bu yàgg, bàyyi waay sa waay ci vent bi.
Mais xalaat tool ni am na lu mu àndal, am na lu mu yor wala am na lu mu kii.
Non, yow Abba, ñi dañuy dox sa maayan rek.
Ñii xel am xel rek la ñu àndal, ànduñu ak leneen.
Dañuy dox sa xel rek.
Ñii ànduñu ak leneen. Dafa am ñoo xam ne Abba boo leen gisee dañoo jekk ci jub. Da nga leen gis rek ne yi ñi ñu war a honnête la ñuy doon.
Wóolu leen.
Fekk ne ñoo gën a dënk.
Jaay am na benn femme nekkoon na maire, mu nekkaat na maire. Nu mu tudd? Yaay Fatou.
Yaay Fatou Diagne.
Campagne bi muy clôturer campagne am.
Bu ci sori, bu ci sori Abba.
Lu xew?
Ak jiin ba ma ko gis mu sol day Njaay kooku de carte yi da koo këf de carte yi moom la illa madame le maire, maa ngi jégalu de.
Ndiaye.
Am naa vidéo bi, man de mooy sama maire moom. Wax dëgg yàlla moom, bu dee da ngeen wut maire, ut leen maire. Man yaay Fatou Diagne mooy sama maire.
Meeru fan la?
Waxoon naa ko ca QG, naa ko waxaat fii.
Meeru fan la?
Fam ne mooy sama maire.
Yaa ngi nii di allié koo xamul fu mu féete.
Ku baax la, bëgg naa man nekk adjoint ci maire. Waxoon naa ko QG, waxaat naa ko, sama yaay la.
Ay waa ji.
QG dama ko ne ko man yaay sama yaay, mu ne ma nangul naa la ko Abba, barke barke yonent bi. Gi gëj naa ko gis, mais bu ma ko gisee mu clôturer campagne def jiin waaxu daa tourné ne ñooñu ku ngeen àndal. Man yow bi ma naan yaay Fatou, dama yaakaar maa ngi woon ci biir campagne dama ci biir bi ma yuux naan yaay Fatou, man boo dama yaakaar ni nga ni lan Ay fort nga fi indi tey.
Kii Aba, balaa ñu dem ci laxaat.
Loolu la ñuy woowee liste parallèle.
Ah.
Loolu la ñuy woowee liste parallèle. Yeggale.
Ndiaye, balaa ñu nekk laxaat. Yaayu Xadi Ummi Seen. Mi ngi nekk Sonatel. Dafa gaaroon otoom démb buntu école Mamadou et Binta. Di jël ay doomam, ñu tijji otoom, jël fa saagu ordinateur bi nga xamante ne ci la HP am nekk, HP Sonatel. Ak beneen saagam bu ay pièces am nekk, ay carte d'identité am ak carte bancaire ak tuuti xaalis ak yooyu quoi.
Pièces yi nag moom moo ko ci soxal ak ordinateur bi nga xam ne ordinateur Sonatel la.
Wax na nu mel ordinateur bi.
HP la, waaw.
Parce que gars yi bu ñu ko jëlee dañ koy jaay na la wax par exemple tey ku tal ordinateur bi lu mu lay indil wala mandarga bu ñu ko mën a xamee.
Waaw.
Dégg nga, comme ça ñu jàppale ko
ci turu yaayu Xadi Ummi Seen.
Ñu ko dimbali.
Waaw, démb la ca.
Yaayu Xadi Ummi Seen.
Yaayu Xadi Ummi Seen.
Kayit yi ci la nekk.
Ah.
Te papier Fu ñu jëm?
ci la kayit nekk, waaw. Ndiaye. Suñu luñ fi jàlle woon bërki démb, Abdou Lahad. Te mu tailleur ba da Gueule Tapée génnoon dem far Yàlla ñu gis ko mu ñàkk bakkanam.
Te feeñ ci morgue yi.
Waaw. Frère bi mooy wax nii. Xam nga sànq Abba mi ngi wax ci ay ñu ko doon seetal ak yooyu. Loolu la ci gën a naqarlu ndaxte ndekete la jour bi mu génnee 11h fekk génn àdduna. Le 13 boobu. Génn àdduna.
Wax nañ ci yenn circonstance la faatu.
Waaw, dem na laaj naa ko, mais xam nga comme tey lañ ko waroon robi. Te ñu ngi nekkoon ci affaire yi, xam naa loolu moo taxoon tontu bi xaw a kii quoi.
Ok.
Mais daal le 13 bi ñu ko jàllalee fii ci lañ leen woon ne mi ngi morgue hôpital Dantec. Diggante bi nag Abba liñ ci lekk ci ñoom ci xaalis ak li ñu leen wax. Moom moo koy waxal boppam.
Seetkat yi kay dañ naan la fii mu nekk nii kay bu ngeen kiiwee gis ko yooyu fekk ni tarkal la.
Am na ku dem banaan ko ñu ngi koy jox lekk. Te bu ñëwaatee laaj leen ko jour tel heure tel kan moo ko doon jox lekk.
Wala ñu naan la jéggi na ndox.
Déglu.
Waaw, comme ni nga ko waxee, Abdou Lahad mujj na feeñ, mais ak feeñ bu triste parce que dañoo fekk mu ñàkk bakkanam comme noonu nga ko waxee woon rek. Mën naa ne daal moom le 13 bi mu génnee këram ci fajar avant 11 heures gaañu na, muy ci même jour bi. Kon loolu tamit entre parenthèse la woon boo ci doon def rek parce que après réer bi lépp waxoon naa leen ko. Li ma ci yokk, li may tax ma waxaat ak yow sax ci lii bon mooy depuis le 13 ba le 24 démb ñu trouvé ko ak ci morgue Le Dantec. Depuis le 13 boobu ba le 24 ñoo ngi wër. Li ma def kaa nag mooy sëriñ si ñu doon dem, sëriñ si moo tax may waxaat ak yow nii sëriñ si. Mais kaaw Abdou Lahad moom vraiment moom mënatuma ci wax ci lu sori. Waaw, sant nañ ci Yàlla baax comme feeñ na ñu gis ko mën cee eggale suñu yéene ci moom. Mais sant Yàlla rek, delloo lépp ci Yàlla suñu borom. Comme gis nañ ko teg ko bët, dañuy sant Yàlla parce que nit réer na ay mbokkam mënatuñ koo gis, nit réer na feeñ duñ gis ay mbokkam. Kon ñun suñu Yàlla dimbalee ñu gis ko ba mën koo defal li ñuy defal ab jullit bu faatoo, dañ ciy sant Yàlla baax a baax. Mu nekkoon nag rek bi sësoon ci man nag koo xamante ni moom sama complice la woon, moom sama xarit la woon. Manqué dina ma manqué trop nag moom, mais sant Yàlla. Man revenir à tuuti si ginnaaw li ma doon wax rek ci sëriñ tariyaax yi, maaman yi, seetkat yi, suñu wax dëgg. Parce que depuis le 13 ba le 24 ngay wër nit koo dem mën la mi ngi ci jàmm, mi ngi am jàmm, di nga ko gisaat, dina dellusiwaat ci yow, dina dox ba ñëwaatal boppam. Dañ ko lii, dañ kaa laa, ñii naan la dañ ko luñ ko def la, ñii naan la ay rab la. Léegi ñooñu ñu bëgg leen a bàyyi ci société bi ñu ciy dund quoi, di arnaquer nit ñi. Lu nekk ñu wax la ko, defal lii, defal lee, defal laa, yóbbul fii mbubam, defal laa, yu nekk ñu la koy wax. Koo xamante ni yow ci jour bi mu génne, fajar bi mu génne avant 11 heures gaañu na. Le 13 ba le 24 chaque jour koo dem, chaque jour di nga dem ci wat juróomi sëriñ, ñu naan la defal lii, defal lee, defal laa, di la jox ay tegtal yoo xamante nii moom mën ngaa xëy suba woo ngoon ñu naan la demal fee, demal xooli ko bërëb sàngam, demal fee, demal fee, fu ñu la wax nga naan la daw wuti foofu, te li ñu wax lépp dara du ci dëgg. Demal sarxe li, demal sarxele. Te li ma ci gën a def kaa nag, bu ñu la waxee demal saraxele, bu ñu fekkee sarax boo xam yow yaa koy jëlal sa bopp di ko joxe, yu ñàkk fay la lañ lay digal. Mais bu dee sarax boo xamante ne ñoom nga koy jox, ñoom nga koy jox, xëy na ñoo ko war a def wala ay somme bu bëri lay nekk. Mais sant Yàlla, parce que bu fekkoon dañ ñu koy laaj te yoruñu ko mu metti, mais bu ñu ko laajee dañ koy yor jox leen ko, parce que boo ñàkkee yu mel noonu da ngay jaaxle, lu ñu la wax rek nga def ko. Mais ñoom war nañoo seet seen diggante ak Yàlla de. Kii nii fee mu tëdd ne ñoom tamit dañ fay tëdd de, mais buñ duggee di dëkkee ci seen ñàkk wax dëgg bi ba jóg ba faatu dina métti trop ci ñoom, wala ba ñoo bala ñoo faatu sax dañ koy gis, dañ koy gis bu baax a baax a baax a baax. Ñooñu nag war nañ cee jóg. Askanu Sénégal nag nañ yeewu ci genre yooyu. Ko amati ku réer wala koo gisatul, boo xoolee xool gisoo ko, demal xool ko ci morgue yi wala ci police yi. Affaire boo ko gisut nga toog jàpp ci Yàlla. Loolu daal laa xam, waaye man daal lii ma gis nii moom, man moom dina ma yee, man ak ñi ma ko séqaloon. Sama ñaar dërëm dootuñu ko lekk, duñu wax dëgg. Jaxasala ak say mbokk, jaxasala ak say nit, jaxasala ak say dëkkandoo. Il faut nit ñi yeewu ci ñoom vraiment. Xamuñ dara, xamuñ dara. Ku ci tëdd ba guddi ba fët set, boo ko laajee loo réere démb du la ko wax. Xamuñ dara. Mais nag ñun sant nañ Yàlla bañ ko gisee. Maa ko gis biñ ko gis gënaluñu woon, mais loolu la Yàlla dogal. Sant nañ ci Yàlla bu wér-wér. Mais li ma ci gën a naqar daal mooy sëriñ si rek, sëriñ tariyaax yi daal, maamari seetkat yi, te duñu wax dëgg. Te ñoom daal vraiment poson lañ ci réew mi quoi.
Loolu la wax te maa ci d'accord.
Dañ lay sànq, non non, dañ lay sànq, dañ lay réeral.
Moo tax keroog gis naa 2S émission confrontation ak Bijou Ngoné.
Lay réeral.
Def na ci lu rafet. Boo xëy na am na ñu koy critiquer.
Leen exposé.
Ginaar gi Ginaar gi ñu rayoon foofu ak noonu, mais xam nga nit ñi nekk ci dëkk bi lëmbe réew mi, nga toog tiiñal leen ak seeni fen. Loolu mooy mission télé ak rajo. Gis nga jour boobu mbooleem bari na ñu leen gëmoon ñoo xam ne gëmatuñu leen, parce que xam nañu ne li ñuy wax du dëgg et puis dañ leen a jàpp. Donc loolu moom lu ci positif la. Lu ci positif la. Ñu mel noonu nag ñoo jara baril ba ñu xam ne li ñuy woote nekkul ci ñoom. Seetkat yeeg buxaaba yi dinañu rey nit ñi.
En tout cas ñu ngi ci nax.
Nee naa leen fii Yàllaa fi nekk.
Ñu ngi ci yàq àdduna ñu baree baree bare.
Yàllaa fi nekk, mën a faj. Bu doon tax a dund, docteur du dee. Lépp mi ngi ci loxo Yàlla sunu borom.
Njaay.
Exemple laa de.
Ci la.
Munoo dër, munoo wax di fayeeku ci wax. Dem bañ naan bokk na ci ñi fi dàq wax ak yooyu, loolu xam nga ne loolu ab sëriñ mënu ko. Yàlla rek ko mën.
Yow ñi sax ñu xam nañu sa dër gi ndono la.
Yow allo président.
Allo, président de la République, président.